Aywa, jéggalu tuuti ci jafe-jafe bi ñu amoon. Cheikh, L'Observateur la ñuy doorewaat yéenekaay.
Ak mbirum ki nga xam ne itam moom moo di njiit bu ex Pastef, moom Ousmane Sonko, enchaînement yu procédure yi, maanaam lépp lu ñeel wàllug yoon, daanaka itam daal dinay tënk kile nga xam ne moom mooy di maire bu Ziguinchor. Suñu ay naataangoor yu L'Observateur daal nañ ci tënk ñaari poñ yoo xamante ni daañ ko gën a faram-fàccee ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pàcc wi langu politique bi ba tey. Ak itam Amadou Ba, lenn ci loo xamante ni itam ay ndiggu sërëx la yoo xamante ni itam mi ngi ci ak ndoddam. Reportage yoo xamante ni itam suñu ay naataangoo daal nañ koy def ca Lompul barab bile nga xam ne itam ci la jamono ma ngay nax saay nànk-nànk. Ñu àddu ba tey ci leneen ak njiit bu réew bu Sénégal, ak itam lenn ci loo xamante ni itam daal na koy annoncé te diwaan bu Ziguinchor, lu toll ci 600 milliards ci suñu ay koppar. Dikkaat na itam ci 15 ci mesures yi nga xam ne itam ñeel na foofee. Ñu dikkaat ba tey ci confidence wi leen nga xam ne histoire la bu Awa Sylla, moom mooy footballeuse sénégalaise wi leen nga xam ne dañu ko rek traité de négresse fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Italie. Mi ngi nettaliwaat anam ba nga xam ne itam noonu la jëlee mbir mu ni mel. Page 12 moom moo ko daal di xaatim. Page 11 itam dikkaat na ci combat royal wi nga xam ne itam moom moo fi amoon 4 fan ci weeru novembre. Malick Thiandoum lam ca def itam ba tey mi ngi fi. Dikkaat nañu ci bu baax a baax ci boobule verdict. CNG itam daal di dàq bépp sanction boo xamante ni tegoon na ko ci diggante ñaari mbër yi lee.
Aywa, ñu fast track ba ñaareelu pàcc ci 6h58, Enquête.
Enquête dikkaat ba tey ca la xew ca diwaan bu Kédougou, loolee lay daal di dëggal ak itam 600 milliards ya nga xam ne itam fas yéene nañ ko faa sóob, Soxna Faty.
Le Quotidien.
Le Quotidien ak itam kilee nga xam ne moom moo di docteur Babacar Diop. Xam nga ne samp na ndëm ci élection présidentielle yi nga xam ne itam moom la ñu dëkkmal gelwaar. Li mu bëgg moom moo di daal di sóob ab turam ci li nga xam ne moom moo di taarix fii ci réew bu Sénégal.
Aywa, ñu dem ci Le Soleil.
Le Soleil dikkaat ba tey ak itam njiit mu réew mi, la nga xam ne itam moom la bëgg amal ca diwaan bu Kédougou, lu soxal itam wàllu mbëkk mi. Bokk na ci loo xamante ni itam ma ngi koy waxtaanee. Ñenn ci ñoo xamante ni itam ay entreprise la ñu yor foofee, war nañoo mën a dugal seen ak loxo ci li nga xam ne moom moo di xeex bi, Soxna Faty.
Libé.
Libération dikkaat ba tey ci mbirum li nga xam ne itam moom moo di rawale ay koppar yu bàyyi ko fii ci réew bu Sénégal. Tax na itam CENTIF daal di joxoñ baaraamu tuuma juróomi commerçant chinois yoo xamante ni itam la ñu luubal daanaka ëpp na 12 ci ay milliards, Soxna Faty, ci li nga xam ne moom moo di suñu ay koppar. Leneen itam loo xamante ni ñeel na fuite bu lettre bu ñeel état de santé bu Ousmane Sonko, inspecteur Idriss Sow ak itam adjudant bi lee di Issa Ndione, ñoom ñooñe nag daal nañ leen yóbbu fa nga xam ne moom moo di ca Ndungu Siin.
Walf Quotidien ak Amadou Ba.
Ak Amadou Ba dikkaat nañu bu baax a baax yenn ci ay attaques yoo xamante ni itam ñu ngi koy amal jëmale ko ci ki nga xam ne itam moom moo di Elimani jëwriñ ji. Ñenn ci ñoo xamante ni itam ñoom la bokkal camp, daanaka ñoom ñooy ay adversaire am. Dikkaat nañu ci, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3.
Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci lu soxal wàllu requête wu fin bu récusation bu juge bu Abdoulaye Ndiaye. Fati, jàppal ne Cour suprême daal nay débouté li nga xam ne moom moo di avocat yu Ousmane Sonko.
Aywa, Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ak Doudou Ndir bi nga xam ne itam jox na lengay ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Sylla ni ki démb. Lu soxal itam anam ba nga xam ne moom lañ ko defee, wàllu fast track la ñu rek daal di addu ci mbir mu ni mel. La xew ca diwaan bu Touba, Thierno Madani daal na fa yóbbal ab délégation foofee. Page 2 bu Bés bi Le Jour moom moo ko daal di xaatim.
L'As ak Amadou Ba.
L'As ak Amadou Ba. Amadou Ba yile jamono itam lenn ci loo xamante ni itam mi ngi koy jànkonteel ñeeli jafe-jafe, lenn ci ay kaddu yoo xamante ni itam ñu ngi koy yëkkati di ko teg ci li nga xam ne moom moo di ak ndoddam faat yi. Mu mel ni suñu ay naataango yu L'As daal na ci dikkaat bu baax a baax.
Ñu dem ci Vox Pop.
Vox Pop ak itam ay assurance yu président Abdoulaye Sylla, ginnaaw itam lenge yi nga xam ne itam fas yéene na wéyal lu ni mel mu ñeel wàllu Sénat. Lu soxal itam mbirum Ousmane Sonko daal nay bokk ci loo xamante ni itam waxtaane nañ ko bu baax a baax. Boobule dossier la ñu xamle moom moo di lépp lu war ci wàllu yoon daañ ko matal fii ci réew bu Sénégal ba mu mat sëkk, rawatina élection présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal.
Aywa, Source A.
Source A dikkaat ba tey ak itam kile nga xam ne moom moo di président bu Conseil constitutionnel, moom Mamadou Badio Camara, dikkaat na gën a ñaax ñi nga xam ne itam ñoom la ñu dénk li nga xam ne moom moo di Commission électorale nationale autonome, Soxna Faty.
Ñu dem ci Le Témoin.
Le Témoin dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di mbirum Amadou Ba, ci génn wi nga xam ne moom Abdoulaye Bibi Baldé ak itam Souleymane Jules Diop daal nañ koy amal, ndax itam duñu yegg foo xamante ni moom Amadou Ba day jox njiit mu réew mi la mu ko dénkoon, mu ñeel jiital bi ñu ko jiital ci élection présidentielle atum 2024.
Sud ba tey ak Amadou Ba.
Ak Amadou Ba ci lenn ci ay ndigg sërëx yoo xamante ni itam ñu ngi wéy ba tey di ko teg ci li nga xam ne moom moo di ak ndoddam. Amadou Ba à l'épreuve de l'APR, lu ni mel la rek daal di xëy fësal suñu ay naataango yu Sud Quotidien.
Tàggat yaram ak Record, ñaari génération gaynde.
Moom la ñu daal di fësal, soxna Faty, mu ñeel mondial 2026 Sénégal Soudan du Sud, 14 ci ay gaynde ñoo amal entraînement wile nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal, soxna Faty. Lu soxal itam mbirum Modou Lo ak itam Ama Baldé daal nañ koy xaatim. Xam nga ne ni ki démb delloo nañu leen njukkal bu baax a baax. Abdou Diallo, défenseur wu gaynde yi, mondial bi nag ak objectif la boo xamante ni waruñu ko lajj benn yoon. Kaddu la yoo xamante ni mi ngi ko yëkkati ci li nga xam ne moom moo di page 6. Yeneen beneen gaynde mu ñeel mondial U17 Sénégal Pologne à 9h la ñu rek daal di xaar lu ni mel, soxna Faty.
Ñu dem ci stade ba tey ak gaynde yi.
Gaynde Sénégal yi ca diwaan bu Diamniadio, jàppal ne 14 ci ay gaynde ñoom ñoo fa teew.
Ñu jeexale ak sunu làmb.
Ama Baldé ak itam ki nga xam ne moom moo di Eumeu Sène, lan moom moo dikk li nga xam ne moom moo dal waa Pikine, ndax itam ñoom ñaar ñile dañoo rek daal di féete kaw ci combat wi nga xam ne Féete suuf ci combat bi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal ci bés yi nga xam ne moom la ñu weesu.
féete suuf.
Fati, ñaareelu pàcc bu njëkk yu ñeel li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéen kaay xëy fësal. Yaa ngi xool.
Waaw, Chérif Dia laay xool parce que wolof bi dañ ñaan da ngaa lok lok Louga, xaw ma dafa lok Ndar. Fan yii yëpp moom xam naa moom liñ ñaan jub ca combat jee bàkku jóge ca di bàkku moo ko gën. Lim bàkku dafa bari. Jërëjëf Cheikh Diop. Toute façon ñi ngi ñaanal Eumeu Sène ak Ama Baldé, beneen yoon mooy dàq incha Allah. Lamb moom nii la, comme ni ko yenn chroniqueurs yi di waxee, ku jum daanu. Mu ngi noonu. Jërëjëf Cheikh bu Yangoone yóbbu ma.